Fan yi ñu ñàkk ay kilifa yu mag yoo xam ne kuy dund yoon wi faw mu am jeexit ci yow. Tàmbalee ci sëñ Sidi Naar Jenn, yàlla na ko sun borom dolli ay leer. Ñu teg ci xalifa maam Thierno, sëñ Bass Anta Ñang, moom it doo doon ko am taxawaay. Miisaguñ ko sax. Sëñ am di Moodu Mbenn dem. Noonu la demee. Ndeysaan. Ak sëñ Xalil Sarr, nga xam ne ñooñu ay jëwriñ yu mag lañ doon ci yoon wi. Kon yooyu yëpp day am jeexital yoo xam ne ñépp ko yëgandoo. Bi ci mujj nag te nga xam ne moo jàpp ñépp mooy sëñ Moustapha moom sëñ Saliou. Yàlla xam na ne ci suba bi ko sëñ bi wooyee, nee naa ko ñaanal ma bu baax ba mu jig ma, ndax yëg-yëg bi mu ci sëñ Moustapha daa sori ci moom de. Nee na ñu dimbale ko rek, mënuñ cee wax. Nañ nangu ñaan. Sëñ Samad àggaleel, waa àggaleel. Sëñ Abdou Samad dafa ne sëñ Bass fii mu toll tey la ko mas a gis. Nañ àggale rek, nañ nangu ñaan. Mënu ko ne.
Waaw, jox naa.
May ma nii, jox ma ñu àggale sëñ ba topp ñu may sëñ Abdou Samad àggaleel ko kàddu yi. Ñaanoon na ko ba tey, wax na ko it ba tey, moo taxoon mu doon wax lu.
Waaw, moom de dafa mel ne li jàpp Sëriñ Bass ñëpp la jàpp. Xol yëpp a fees, xol yëpp a tiit, waaye nu ànd ak dal, teewluwaat, yeesalaat sun pas-pas ci Sëñ Tuuba, jébbalewaat sun bopp te wóoluwaat sëriñ bi te xam ne moom donga. Sëñ Moustapha Saalix mii ko yëngal ba muy tuur ay xéewal, fanam yu mujj wax na wax joo xam ne pas-pas mënu ko weesu. Mooy Sëriñ Tuuba, boo ma tànnalee ma fekk si le, moo ma gënal loo mën a am. Boo tànnee ma toog it ma toog, loo ma tànnal neex na ma. Ñaari fan lañ ci mu dem wuy ji Sëriñ Tuuba. Kon nag ak bi mu jox bokk yépp, waaye bi mu jox taalibe yépp, mënta ñàkk yaakaar ji ñu amoon ci moom ak fi mu féete woon yoon wi de ko keno bu dëgër a dëgër, bu jekkee-jekki demee nii rek jeexit jo ci ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo. Dafa toll ak yaa wax rek yaa jooy, waaye ñëpp a jooy. Kon nag Sëriñ Basiiru mënta waxate dara, man it mënumaa wax dara, waaye ñoo ngi sant ñëpp. Eggaleen taxal, may leen ko mu àggal. Delsi na, delsi na, delsi na, may leen ko mu àggal, waaw.
Baax na, bismillah, alhamdulilah. Santaat rek la ak cant rek la. Nee na Sëriñ Moustapha Mbacke Ndiaté ci turu Mbacke